Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Maam Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax. Ça va, yaa ngi si jàmm baax? Naka yi tey, maam Cheikh? Maa ngi lay jaajëfal bu baax. Maa ngi gis vidéo boobu nga dugal, muy indo yooyu di faral di sujjóot ci kanamu nag yi. Dama dugal photo boobu sax, jàppoon doon julli takkusaan, mu xaw a kii tuuti, ma fàtte woon ko. Voilà, Inde moom foofa nag yi dafa am lenn ci ñoom ñoo xam ne moom cër bii lañ ko fa jox ci biir Inde. Am na nag état yoo xam ne moom am na ay mesures yu strict, maanaam yu xaw a wuute, maanaam am na ci daal gox yoo xam ne par rapport ak contrairement ak yeneen yi ni ñu koy kii, ndax nag Inde du ñëpp benn diine la, dafa bëri ay diine yu fa nekk. Musulman yi bëri nañ fa lool, waaye comme hindouisme bi tamit bi nga xam ne ñoom ñooy protéger nii nag yi, moom ñoom daanaka ñoom it ñoo fa ëpp. Hindouisme moo ëpp biir Inde. D'ailleurs sax moom hindouisme mooy ñetteelu diine, ndax noonu laa ko mën a tudde pour nit ñi mën a comprendre. Inna diina inda l'islam, diine ji Yàlla nangu moom mooy l'islam, waaye liñ mën a wax rek mooy ñetteelu diine bi nit ñi di gëm di ko topp ci àdduna bi, moom mooy ñetteel bi. Man daal ginnaaw chrétianisme moo gën a bëri ci àdduna bi, ñaareel bi musulman yi, ñetteel bi hindouisme bii moo ci topp. Hindouisme nag ñoom dafa bëri sax ci biir ay pratiquement ay xeetu ay seen yàlla daal, noonu laa ko mën a waxee, ndax ci biir dafa am ay communauté, ndax mat na 1,1 milliard de la population du monde sur 85 pays, 85 réew yoo xam ne tasaaroon nañ fa. Ndax dafa am Brahma, bu ngeen ko xoolee mooy benn lu mel ne pa wala góor goo xam ne moo yore bejaaw di yor kii. Maanaam ci biir hindouisme am na ñoo xam ne kooku la ñuy topp. Mu am tamit Vishnu. Vishnu tamit moom moo ëpp ñoo xam ne moom la ñuy topp ci biir hindouisme, mooy ndaw su jigéen si nga xam ne day weex tàll, teg lu mel ne chapeau ci kawam, léeg-léeg sax mu génne ñeenti branche yu loxo yoo xam ne formaam noonu la, moom mu ëpp lu hindouisme bi topp. Waaye ñeente bi tam am Shiva. Shiva tamit mooy beneen ndaw soo xam ne lu mel ne jaan la laxasoo ak lu mel ne der xaw a weex. Loolu ci biir hindouisme am na ñoo xam ne loolu lañ gëm, maanaam ci biir boo demoon ci biir chrétiens yi sax ni amee catholique yeeg, comme ni ma koy waxee, protestant yi, orthodoxe yi, te lépp nekk catholique, noonu la am ay ngëm-ngëm yoo xam ne dafa am ci biir, yoo xam ne ñoo bokk benn diine bi, waaye nag wuute nañ ay ngëm-ngëm. Loolu sax nanu Yàlla baal, boo xoolee l'islam dal nanu, ndax ci biir l'islam xam nga ne sunnite yaa nga fële, siit yaa nga fële, te ñoom ñëpp benn diine l'islam la, waaye am nañ ay ngëm-ngëm yu wuute ci biir. Léegi nag ci biir loolu tam am na Vida. Vida mooy seen texte, mooy téere boo xam ne moom boobu ci moom la ñuy jàngalee ci école yi pour xale yi di jàng diine jeeg yooyu. Waaye ci fàttali, hindouisme bi moom du diine joo xam ne benn nit moo ko incarné. Comme ça ñu ne l'islam Mohammed moom ci moom la wàcc, chrétianisme nga ne ci Isa, wala su fekkente ne suñ mbokk yi yeneen yi tamit, yahood yi ak yu demee noonu, nga ne xëy na ñoom ci Moussa lan déparé. Mais hindouisme bii nag moom du kenn ko xam ne moo ko incarné. Maanaam mën na wax ne ci benn philosophie politique ak nangam doxalinu jamono, waaye depuis ay 1600 ans, 5000 ans sax laa wax, yàgg na lool, bokk na ci diine yi njëkk ci àdduna bi. Mun na wax sax ne moo ëpp, moo gën a yàgg l'islam, kon yàgg nañ ko jàmm. Mais Vida boobu nag moom mooy texte bi nga xam ne nag, mais Vida moom bëri nañ ci ay wuute, ndax léeg-léeg ci biir texte yi nga xam ne ñii nee nañ fii leen ko jëlee, ñii ne fee, donc wuute nañ ci dat yi, wuute nañ ci gisin yi, wuute nañ ci doxin yi. Léegi pourquoi nag wi nag? Nag wi moom ñoom ci ñenn seeni ancêtres ñi yàgg nee na nag ci ay jamono maanaam daanaka moo nekkoon seen ndimbalukaay, moo nekkoon seen sauveteur. Nag meew mi ci lan wax nañ ne ñoom nag mooy nàmpal doomam di nàmpal ku dul doomam, maanaam c'est-à-dire meewam nag doom dana ko nàmp, ku dul doom tam dana ko nàmp, ndax booba daal ci lañ daan dundal xale yi. Ñaare bi tamit ay kiyam deram dañ ko daan utiliser. Nu ma bëgg a wax mooy ci ay neefereem tamit aussi ci lañ daan defare seen i tool yi ak yu demee noonu ci mbay mi. Maanaam daal ñoom ñu gis ne nag dafa symboliquement dafa bokk ci ñi leen taxawal boo xam ne donc honneur bi ñu koy jox rek mooy loolu. Loolu nag du état yëpp la, du ñëpp tamit ñoo koy gisee noonu. Ma am na ñoo xam daal symbole boobu lañ koy jox di ko màggale noonu, mais pas comme directement yàlla boo xam ne jàpp na ne moom lépp lu ñuy sàkku ci moom lañ koy, maa daal jox nañ ko cër di ko màggal ci Inde, ci lenn ci ay dëkk yu wuute ak ay état yu wuute, ngir màggal ko ci gis-gis boobu. Ñoom dem naan sax ba ci école yi dañuy jàngal xale yi naka la ñu war a ormaale aw nag, bu ko kenn gaañ, bu ko kenn nangam. Biir Inde am na état yoo xam ne Boo fa joxee lekk nag wala nga teral ko wala nangam, am na sax raay buñ la mën a takkal ngir wane ne yow mii yaa ngi koy respecté. Waaye ci kaw nga dóor ko, nga bundu xataal ko wala nga sonal ko, mën nga ci sax tëdd prison. Àgg nañ ci foofu. Donc loolu mooy lenn ci gis-gis. Waaye nag gis-gis bi moom du ñëpp ñoo ko partagé, ndax Inde am na da ngay dégg ñi ne dañuy rey, am na ñuy rey ay nit di leen lakk ak yu dem, du ñëpp. Donc dafa am rek xeeti ay, dafa bëri ay diine yoo xam ne kenn mun laa wax nu mu toll. Ci gàttal, ku nekk ak la ngay jaamu, ku nekk ak fa nga teg la ngay jaamu, ku nekk na nga ko sukkandiku. Loolu nag day engagé benn communauté, lële engagé ñële, lële engagé ñële. Gis-gis yu bëri moo am. Ni mu amee ñu fay dund l'islam, ñu fay dund chrétien, am na ñeneen ñu fay dund yeneen i diine yoo xam ne bouddhiste yaa nga fa, hindouisme nangam, dafa bëri daal. Waaw, dafa bëri. Donc léeg-léeg yay am day am rek communauté boo xam ne ñoom lay concerné. FPCW.
Dal leen ak jàmm ci Tas Info. Aboneel ngir dara bañ a di la raw.